Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di rafetluwaat ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci actualité yi, rawatina lu jëm ci wàllum people. Actualité yi dañu koy door ak procès bu Fallou Fall. Moom nag ñu renvoyé waat ko bala 30 juillet bi di ñëwaat. Moom Fallou Fall, ñu ràññee ko bu baax a baax, ñu gis ñu koy toppee ci mbirum viol. Ci àtte bu njëkk ba ñu tëj ko 15 ans de prison ferme. Mu nekk mbir mi nga xamante ne ni sénégalais yu bari dañ ci soobu, ndax dañu jàpp ne sax kii di tantam moom bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo orchestré boobule coup, di ay réaction yu ñu nekk di gis depuis longtemps. Ba tax na sax yenn ci ay nit ñëw volontaire ngir jàpp ci boobule dossier. Bokk na ci avocat bi di maître El Hadj Diouf. Moom Fallou Fall, gannaaw ba mu defee appel, tey ji la waroon a taxawaat ci kanamu juge bi di benn procès en appel, waaye moom Fallou Fall mu xëy gis ne rek boobule dossier dañu ko renvoyé waat ba le 30 juillet bi di ñëw. Mbokkam yi di desaat ci njàqare ga ñu nekkoon, moom Fallou également di desaat ca kaso ba ba rek 30 juillet ñu mën a xam ndax dañuy dëggal décision bi nga xam ne moom la ñu jël ci moom, wala rek tribunal bi dafay jël beneen dogal. Lu ci mënta nekk, suspense bi dafay wëy ba le 30 juillet bi di ñëw. Ay photo yu Aïcha Rasoul lañu rek feesal ci toile bi, mu di ay cliché yu bees. Mu nekk moom Aïcha, ñu ràññee ko bu baax a baax, nekk jabaru kii di Aziz Ndiaye. Moom Aïcha Rasoul moo partagé yooyu les images ci apparition ci soirée de Only Woman Awards. Moom Aïcha nag ñu gis ko mu def coiffure bu bees, mais également mu nekk nag ku ràññee lool ndax taar bi nga xamante ne ni moom la am. Moom Aïcha Rasoul moo remporté benn prix ca boobule soirée en tant que entrepreneuse. Ñu gis ko nag liggéey bi nga xamante ne ni moom la amal ak investissement yi mu def, mu di distinction bi nga xam ne ba ñu ko waxee nee na daf ko jagleel jëkkëram di Aziz Ndiaye. Jël na lépp daal di ko delloo, ndax moom moo ko jàppale ba mu mën a sax am benn taxawaay bi. Ci leneen la ñuy wax ca Vélingara. Foofee nag benn soxna la ñu suspecté sax ne moom moo faat doomam, daal di ko sànni ca biir teen ba, mu di bébé bu am 4 mois. Enquête bi ci mort tragique bu bébé boobee nag ca Diaobé, département bu Vélingara, tax na ba ñu arrêté kii di Souadou S, mooy ay initialam, di yaayu xale ba ñu soupçonné ko ne dafa faat doomam. Moom ñu ngi ko placé en garde à vue ginnaaw bi ñu gisee corps ba ci benn teen, ginnaaw déclaration yu contradictoire yi mu def ci identité papa ji. Gendarme yi jàpp ne sax Souadou moom délibérément moom moo bëgg sax jël doomam sànni ko ca boobule teen. Ñu jàppee ko sax ab infanticide. Moom xale bu jigéen boobee nag ñu ràññee ko bu baax a baax, dafa accouché te boobee nag jëkkëram nekku fa. Ñu jël ko rek génnee ko kër ga bi ñu yëgee grossesse bi. Selon premier élément yu enquête bi, moom dafa simuler benn enlèvement, ndax da doon toog rek xam le ne ba muy féexlu ca ëtt ba ci ay 3 heures du matin la ñu ñëw yóbbu doom ja. Daanaam daal xale bi dañu ko sàccee. Ca ba ñuy def recherche yi nag, benn dëkkandoo ci la ko gis ci teen ba. Moom xale bi ñàkk bakkanam bay waaja sax am ay jafe-jafe, maanaam dem ci yàqu. Leneen ci actualité, lutteur bii di Ouza 2 moom dafa déclaré amouram en direct animatrice bii di Alima bu TFM, ñu gën ko xam ci Alima Coppet. Nee na ko boo d'accord ma def la soxna. Mu di ab séquence bi nga xam ne ñëpp la daal di jaaxal, waaye tamit mu ànd ak humour, ñëpp di ci reetaan. Moom lutteur bi di Ouza 2, ñu xam ko ci humour am, mais également franc parler bi mu am, mu surprendre ñëpp, déclaré publiquement flammam animatrice bi di Alima bu TFM. Ci vidéo bi ñu gis ko muy adressé wu nag ci jeune femme boobee. Nee na sincérité la ci àndal, bu Alima d'accord ma def ko soxna. Nee na ku mu yàgg bëgg la, di ko suivre bu baax a baax. Confidence yu Choquante yu MD Thiam ci ay injection yu 105 000 francs CFA. Loolee tax ba ay weenam dem ba sax dafa jàpp ne dafa nëpp. Enquête bu Division des investigations criminelles ak réponse yi nga xam ne am nañ ko ci Agence sénégalaise bi dem ci wàllu réglementation pharmaceutique. Loolee nag ñëpp la jaaxal. Ginnaaw bi ñu ko tegee loxo, moom Zeynabou, moom nag mu nekk ci TikTok bi di jaay ay produits ci réseau yi. Moom da doon proposer ay clientam ay produits yoo xam ne injection la te dafay tax nga yokk say fesses wala say hanche wala sax nga yokk say ween, nga am ventre plat également. Di ay produits yi nga xam ne somme bi mu koy jaayee dem na ci ay 10 000 francs wala sax mu ëpp ko. Ci enquête bi nag, moom policiers yi dañu découvrir benn échange bu compromettant diggante moom ak Zeynabou Bowa ak kenn ki nga xamante ne ni fiancé la. Ci seen ay propos, ñu jël sax benn cliente la ñu doon rek utiliser ay injection ba mu jural ko ay problème. Ñoom sax da doon jéem a nëbb boobule dëgg, waaye li ñu gis moo di soxna si nee na moom ginnaaw bi mu fayee nag ba dem ci moom mu defal ko ay injection ci nag li nga xamante ne ni moo jëm ci produit yi, dafa dem nag quelque temps après mu gis ne ay weenam dafa commencé di nëpp. Mu nekk mbir mu doy waar jëm ba tey ci produit yi ñuy jaay. Ñu wax ci leneen, Kange Style moom nee na mosuma def chirurgie esthétique. Moom mi nga xam ne coiffeuse la, ñu ràññee ko bu baax a baax, mu doon jano ak Pape Cheikh Diallo ci émission boobee muy defal yenn ci ay célébrité. Ci bande annonce bi ñu gis ko moom Kange ci ay rumeur yi ñu koy teg ne dafa def chirurgie. Moom daal dina ko weddi ba mu set. Kange di xamle ne mosuma def chirurgie, lépp lu ñuy wax ci côté boobee defuma ko, lépp lu mu am mu mel ko ci jëmam, lépp dafa naturel. Yooyu les kàddu la Kange yëkkati ngir indi sax benn weddi ca la ñuy faral di ko wax ne dafa def chirurgie. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon ci ay actualité yu jëm ci wàllum people. Di leen jaajëfal ci ànd bi ak Feeling Dakar TV.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.